Kon ñu ngi fas yéene jàng téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Tazawudu Sigaar ila jinaanillahi dil anhaar. Tur wi nag li mu firi dañ ci ñëw ci kanam. Kon mu tàmbali tarjumaan ne audu billahi min ashaytaani rajim. Noonu nag alxuraan da ko digle woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam booy jàng alxuraan na nga musul saytaane, ndax saytaane noonu la boo xam ne nii booy dugg ci dara nga wéeru ci moom, nga wéeru suñ borom ba mucc ci moom day baax. Loolu tax mu ne a'uudu danaa muslu billaahi ci yàlla mina shaytaani ci saytaane arrajiimi kadi kuñ jam. Kuñ jam buñ ko waxee mooy kuñ dàq yërmande yàlla. Mu daal di indi ñaan goo xam ne ni alxuraan indi na ko te yaay sayyidatuna Maryam moo ko waxoon. Mu ne wa inni te naka man u'iiduha danaa ko muslul bi ka ci yow wa zuriyataha ak i sëtam, lu ma leen di muslul mina sheytaan ci seytaane arrajimi kadi kuñ jëm. Sama doom ji di Mariam daal maa ngi koy muslul ci yow moo ki sëtam ci seytaane mi nga xam ne dañ ko dàq yërmande yàlla. Rabbi yow sama boroom, a'uudu danaa muslu bi ka ci yow min hamadaati shayaatiini ci jax-jaxali seytaane, mooy xalaat yi nga xam ne dana ko def ci xolub nit te bokkut xalaat yu baax, loolu mooy jax-jaxali seytaane. Ne yow suñ boroom nag, rabbi yow sama boroom, a'uudu danaa muslu bi ka ci yow min hamazaati shayaatiini ci jax-jaxali seytaane yi. Ndax seytaane yi dañoo bëri, dañoo am njiit waaye bëri nañ, am na seytaane yi nit ak seytaane jinni. Loolu tax nga dégg ñaan shayaatiinul insi wa shayaatiinul jinni. Am na xasida bu Sëñ Tuubaa def, mi ngi tàmbale chaqa ala iblisa may lund sujud, musulaay la boo xam ne ni pour seytaane yi nit ñi ak seytaane jinni li. Loolu tax mu ne mu def ko jàmm ne ci jax-jaxali saytaane yi. Wa a'uudu te danaa muslu bi ka ci yow rabbi yow sama boroom an yaxduruuni ñu teewal ma ñoom seytaane yooyu. Maa ngi muslu ci yow ñu teewal ma, moo xam sama jaam yàlla wala samay xalaat la wala samay jëf, buñ ma teewal ci dara. Kon muslaay gu am solo la. Kon mu ñëw ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne kullu amrin zibalin laa yubda'u bi bismillahi fa huwa aqta. Mépp mbir mu am solo moo xam kenn tàmbaliwoo ko bismillah, mbir mooma dafa ñàkk barke, day ñàkk barke. Looloo tax sëriñ bi bi mu musuloo ci seytaan ba pare mu daal di wax bismillahi rahmaani rahim. Moo tax am na fu ko sëñ bu soobee di laaje lu tax léeg-léeg ñuy tàmbalee ci jullit naafile a'uuzu billahi mina shaytaani rajim teg ci bismillahi rahmaani rahim, te yonent sallallahu alayhi wasallam mbir mu ne dina ko tàmbale bismillah. Sëriñ bi da koo tontu ne ko foofu li ngay xam ne mooy jaam bi buy jublu boroomam bala moo duy ay ndabam daa war a set ci ay bàkkaar, muslu ci saytaan mi mën na ko yàqal. Bu ca muccee ba pare nag doog di tàllal ndabam du wax bismillahi rahmaani ñu déyal ko. Kon loolu muy tontu bu xereñe. Kon ginnaaw dafay dugg ci lu baax faaw mu tàmbali tudd tur suñ borom. Loolu tax mu ne bismillahi ci tudd tur yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Bismillahi ci tudd tur yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Baatub Allah day baat bu rëy. Allah maanaam suñ borom bu doonoon jëmm juñ mën a làmb daj ko, tur wa Allah la tudd. Ñu ne la maam Ibra anamu, nga ne mooy kii, ana bàyyi daam, nga ne mooy kii, loolu mooy turam. Waaye boo ne maam Ibra dafa baax, maam Ibra dafa yaru, loolu mooy lu mel nga naan raufun rahimun ghafurun, yooyu ay melo la. Waaye jëmmi suñ borom ju màgg yi non propre am mooy Allah. Mooy foo ko tudd nag war ngaa xam ne li nga tudd rëy na. Moo tax boo doon julli ni Allahu teg ci akbar, da ngay xam ne kii ngay waxal ku rëy la, kon nag war ngaa sàmmonteeg li ngay def. Loo tax ma ne bisimilah ci tudd tur yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani yàlla miy aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Rahmaan bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne yërmande ji képp ku nekk ci àdduna, moo xam yéefar nga wala jullit, rab nga wala loo mën doon, moom dana àgg ci yow. Moom amul seete, amul fii lay gën a taw jullit ñi wala yéefar, déedéet, ñépp. Kooku mooy arrahmaan. Looloo tax nga dégg sëriñ bi ci xasidaam gi rabbi maachon mu naan irham jamihal wara. Loolu mu ngi ko tibbee ci rahmaan, ñaanalul yéefar yi pour àllaaxira, ci àdduna ji la leen ñaan. Moo tax boo amee xam-xam rek yenn yi doo ci xaw a kii. Moom sëriñ boo déggee xasida mi ngi ko tudde rahmaanu rahim. Ba muy ñaanal jullit moom da leen ko beral, waaye ba muy ñaanal mbindeef yëpp nag da ko tibbee ci arrahmaan gi.
Loolu ma ne bismillah, ci tudd tur Yàlla laay tàmbalee sama ak samay jëf. Arrahmaani, Yàlla mi ajiram bépp mbindeef ci àdduna, noonu lañ koy firi. Arrahimi, Yàlla mi ajiram bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira. Foofu moom coobareem la fay dawe, waaye ni jullit ñi rek kooku moom, maanaam ñi gëm. Loolu ma ne arrahimi, Yàlla mi ajiram bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira. Mu teg ci salaatu ala nabi wasallaate, Yàlla na julli. Bu ñu waxee Yàlla na julli ci yonante bi, liñ ci julli mooy Yàlla na ko dolli teraanga, Yàlla na ko dolli xewal. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñoo xam bu ñu firi dañ naan wasalaate Yàlla na dolli xewal, wasalaa Yàlla na dolli teraanga. Waaye boo ne wasalaa Yàlla na julli, xam liñ ci jublu rek doy na. Kan mooy julli? Allahu Yàlla taala kawe na ci kan? Ala sayidina, ci sunu sang, wa mawlaana, ak sunu kilifa, Muhammadin Muhammad, wa ala alihi, ak ci ñoñam, mooy waa këram. Waa kër yonente sallallahu alayhi wasallam nag, bu ñu ko waxee mooy képp koo xam ne ni bokk na ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci giir gi ñuy wax Banu Hashim te gëmoon ko, ndax Abu Lahab gëmu ko woon. Kon képp ku bokk ak moom ci Banu Hashim te gëmoon ko rek, alu Muhammad lañ leen wooye. Waaye nag bu dee ci wàllu ñaan nag, képp ku ragal Yàlla yaa ngi ci biir, ndax moom moo ne woon ali kullu taqiin, sama ñoñ mooy képp ku ragal Yàlla. Dégg nga? Wa saxaabi ak i saxaabaam. Saxaaba bu ñu ko waxee ci lislaam mooy képp ku jamonoonteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gëmoon ko, moo xam mag nga wala gone, gis nga ko wala gisoo ko, góor nga wala jigéen la, saxaaba lañ lay wooye. Ndax bokk ak yonent bi jamono te gëm ko rek moo lay jox daraja saxaaba. Lu mel ne ooy sol xaran yi ca ponkalee la bokkoon, mës a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yonent bi daana wax yi ñoom xamar bu ngeen ko gisee na ngeen sàkku ñaanam. Kon saxaaba loolu mooy loolu. Wasallama tem sëlmal. Kon suñ borom Yàlla na sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëlmal ci yonent bi bu ñu ko waxee mooy mu dolli ko sécurité, mu dolli ko wóolu. Wa baaraka tem barkeel, mu barkeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu barkeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaatan ak julli, wa salaaman ak sëlmal, wa barakatan ak barke boo xam ne yaquudu dana wommate bihaa ci seen sabab. Ku mi wommat? Kulla man, képp koo xam ne xaraa jàng na haadal kitaaba bi la téere, ilal jannati jëm ci àjjana ja, allati ja nga xam ne wu'ida digéef na ko almuttaqiina way ragal Yàlla ñi. Amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow borom mi defi. Suñ borom daal maa ngi lay ñaan nga julli ci yoonu sallallahu alayhi wasallam, julli goo xam ne sëlmal ci moom sëlmal boo xam ne barkeel ko barkeel goo xam ne nii ku jàng téere bii dana fi jaare aw ci yoon woo xam ne nii fi lay tegoo ba dugg àjjana ji nga xam ne moom lañ dig ñi ragal Yàlla. Kon loolu la tarjumaan ji firi. Ginnaaw wax nañ la maanaam dañ ciy jaaraat baat pat baat, ay boo koy firi man cee jaar comme niñ ko waxee te bañ cee soppi dara. A'uudu danaa muslu billaahi ci Yàlla, mina shaytaani ci saytaane, arrajimi ka di kuñ jam. Wa inni te naka man uiduha danaa ko muslul bi ka ci yow, wa zurriyataha ak i sëtam, mina shaytaani ci saytaane, arrajimi ka di kuñ jam. Rabbi yow sama boroom, a'uudu danaa muslu bi ka ci yow, min hamazaati shayaatini ci jax-jaxali saytaane yi. Wa a'uudu te danaa muslu bi ka ci yow, rabbi yow sama boroom, an yaxdurooni ñu teewal ma. Bismillahi ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani Yàlla mi ay yëram bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim Yàlla mi ay yëram bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira. Wasallaate Yàlla na julli allahu Yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang, wa mawlaana ak sunu kilifa, Muhammadin Muhammad, wa ala alihi ak ci waa këram ci ñoñam, wa sahbihi ak i sahabaam, wa sallama tem sëlmal, wa baaraka tem barkeel salaatan ak julli, wa salaaman ak sëlmal, wa barakatan ak barke boo xam ne yaquudu dana wommate bihaa ci moom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haadal kitaaba bi la téere, ilal jannati jëm ci àjjana ja, allati ja nga xam ne waida digeef na ko almuttaqoon way ragal Yàlla ña. Amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow borom mi ndefi. Léegi nag kon téere bi toujours si xaar sëriñ bi mi ngi ko ginnaaw bi mu sante Yàlla, wax tuuru téere bi, wax ni mu ko tudde ak li tax mu def ko. Léegi nag day ñëw ci benn laabire boo xam ne moom lay tàmbalee njëkk mu ñëw ci bunt bu njëkk bi. Laabire bu njëkk bi mooy gone yi la ko defal, waaye képp ku taxaw taxawaayu gone ci soxla ko wala ñu lay fàttali tamit yaa ngi ci biir.
Nit daal muy gone wërta soxlawoo lu dul ak jub, te dafa war a soxlawoo xam-xam, te lum jàng mu koy jéem a mokkal, te teet ay gaaraam place yoo mun njariñ. Te booy ànd ak nga ànd ak koo xam ne nii day jaamu suñ boroom, day yóbbu ci ak njub. Ndax kat boo nekkee gone jub, boo nekkee mag noppal. Ba daa ne koy gis mu nekk mag sonn lool, nekk ci yoon day ba mu nekk gone daa awtoon ci yoon. Waaye nag nga ne ko ah man de wax di Yàlla ba may gone de lu ne def naa ko. Mu ne la ah nga dabaatal, Yàlla kat bari na yërmande, da ngay dabaatal li la faatoon ci yu amul njariñ nga nekkoon ci, danga koy dab dabaatal, fexe ba say waxtu nga cay def lu baax, di tuub tuub gu sell. Tuub gu sell nag dafa am ay charte yoo xam ne bu ca dajee sa tuub nangu nañ ko, bu ca dajewul nag sa tuub kenn nangu. Tuub gu sell sart ba ca njëkk mooy nga rëccu bàkkaar bi nga def. Boo rëccoo danga ko xamal sa bopp. Ñaareel ba ca saase nga bàyyi ko, waaye def bàkkaar di ko tuub ba pare di ko def, danga koy bàyyi ca saase. Ñetteel ba nga fas yéene doo ko defati. Ñeenteel ba dañ naan la nga rëcc ko, nga bàyyi ko, nga fas yéene doo ko defati, ca saase nga bàyyi ko, te foo ko gisat doo ko def. Sëriñ Tuubaa daana ko misaal ci ku joggi aw xal na muy def, kum daje ci yow tuub ga nangu nañ ko, mooy ca saase da nga tegg sa tànk. Foo gisatu xal doo ko teg sa tànk te di ko tey, da nga rëcc loo ko ci doon tege. Kon ñetti sàrt yooyu bu dajee rek tuub ga nangu nañ ko. Loolu la ñoo tuub gu tuub gu sell nag wuute naag as istixfaar. Istixfaar moo ay baat yooyu la wax di ci teewlu sa borom di ko jéggul, loolu suñ borom ko santaane. Ndax man ngay def yoo xam ne ni xamoo ko yu bari ak toroxul sa borom ngay wax astaxfirullah di ko teewlu. Waaye bu dee bàkkaar boo ne xam ne def nga ko nga war koo tuub, moom ñett yi moo cay dañ. Moo tax mu ne koo xam ne nii sàggan ak ndawam, ah la fa des mooy mu dab dabaatal ko ci tuub ba pare dëgmal boroomam, la rëccoon lépp suñ borom mën na la koo rafaatale. Léegi nag mu ne la léegi dalay jàngal diine. Diine lislaam nag buñ la ko waxee ñetti xaaj la. Diine bi saa buñ la ko waxee rek mënta génn ñetti xaaj yi. Bu njëkk bi mooy gëm. Gëm nit ki faaw mu nekk mu'min, ku gëm. Gëm nag dafa am yu ko composé. Gëm Yàlla am na lu ci aju lépp, des koy jàng. Boo paree gëm yonente yi am na lu ci aju lépp, nga jàng ko gëmee ko noonu. Gëm malaayka yi tamit am na, moom it daa am nu ñu leen war a gëme ak lu ñu war a fas ci ñoom. La ca des mooy gëm bis bu mujj ba, la fay xew lépp ñu jàngal la nga gëme ko noonu. Bu mujj ba mooy gëm ab dogal, dogalu sama boroom, la ca neex ci yow ak la ca naqar lépp nga gëm ko. Lu mu dogal ci jaam tamit nga gëm ko. Kon xaaju bi nga xam ne moo njëkk ci diine mooy gëm. Bu ca topp mooy lislaam. Lislaam mooy ginnaaw boo gëmee ba pare, jëf yi nga xam ne sharia da ko waral nga koy def ñu koy gis. Loolu mooy tax nga mucc ci ab àtte boo xam ne dañ la ko war a àtte yu demee noonu. Kon ginnaaw boo gëmee muy xaaj bu njëkk bi ak lim àndal lépp comme ni ñu la ko waxee, jëf yi nga xam ne lu mel ne julli ak woor ak natt asaka ak yooyu yépp comme niñ tëralee sharia nga aw ci. Waaye nag lislaam du ay jaamu Yàlla rek. Ci biir lislaam am na jëflante sa diggante ak nit ñi, daa war a rafet ci jaay, ci jënd, ci wax, ci sëy, yooyu yépp. Nit ki mën nay fanaane jaamu Yàlla te jikkoom rafet, jikko ci lislaam lu bokk. Ginnaaw bu lislaam jàllee, xaaj bu ci des ci diini liñ naan lihsaan, mooy lépp looy def ginnaaw boo gëmee di jëf-jëf yi nga def ko te Yàlla tax. Jamono ju ne ngay bàyyi xel sa borom. Ñett yi ku ko am Yaa ngi ci diine lislaam. Waaye gëm bàyyi lislaam wala def liimaan ak lislaam bàyyi lisaan, sa diine manqué na. Sëriñ bi téereem yëpp lii la ci jàngale.